Bari dañuy wax, dañuy doon waxtaan, ñu doon wax ci wàllu QNet, nit ñi di wax ci wàllu li nga xam ne nii moom moo dal ci Cheikh si Cheikh Touré. Yow nag, nit ñi dañuy wax ne yow yaay vice président bi nga xam ne nii moo nekk association bi nekk Ghana. Xoolal, damay def live de, nit ki di ma woo, waaye dama ko jël en direct. Déglu leen rek. Waaye ba wax nii dégg. Allo, allo.
Allo.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, waaw.
Maa ngi ziar.
Dolli ziar bu baax.
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, man la Rahman quoi, man la Ndeye Fala, man la boole woon.
Waaw, Rahman.
Waaw.
Yow foo nekk?
Maa ngi fii Côte d'Ivoire.
Yaa ngi Côte d'Ivoire.
Waaw.
Ah waaw, ok. Yow, waaw, Ndeye Sall dafa la waxoon pour ma yóbbante la xaalis, mais yow lan ngay def Côte d'Ivoire?
Ñoo ñëw fii pour benn voyage, mag sama mag.
Yaag sa mag, voyage lan la?
Voyage Canada.
Da ngeen war a dem Canada instant yi?
Waaw, moom loolu waaw.
Da ngaa war a dem Canada wala da ngeen war a dem Canada ni instant yi, wala après ngeen, depuis kañ nga dem foofu?
Instant yi war naa am 2 semaines nii, maa sama mag la quoi.
Ñaata moo la manqué ci xaalis?
500 000 la, parce que 1 million 500 la ñu wax, léegi joxe nañ 1 million 500 000 moo des.
Est-ce que xam nga ne yaa ngi en direct ci sama live, ñëpp a ngi lay dégg?
Ah ok.
Ñëpp a ngi lay dégg de, ndax yaa ngi ma woo ci ordinateur bi, te sama téléphone bii dama ko def ci ordinateur bi, te ñëpp a ngi lay dégg. Bu fekkee la ngay wax dëgg la moom, amul problème, te ci loolu la ñuy waxtaan. Dañuy gis ne nit ñu bari, bu fekkee ne doo coupé, am na nit ñu bari ñu dem foofu te dañuy naxaate. Dañuy wax nit ñi ne dañuy dem ay Amérique ak yooyu, te naxaate la. Est-ce que loolu li ngay wax nii lu am la?
Ah, man léegi man mun naa la boole sama mag, moom mu gën la expliquer.
Déedéet, man yow laa bëgg nga expliquer ma. Man kay laa bëgg nga expliquer ma, ndax yow da nga ne da ngeen di dem fee Canada, da ngeen di dem.
Waaw.
Léegi nga laaj 1 million et quelque, parce que damaa dégg ne yow da ngay woote lu bari di laaj xaalis.
Man mi?
Waaw, da nga ko, man dañ maa boole yow pour ma may, pour ma jox la, waaye damay laajte yow exactement 2 semaines, yow kan moo la yóbbu foofu ne la da ngaa war a dem Canada?
Déggoo li ma wax, ma ne la.
Waaw.
Man sama mag ñooy dem.
Mais nan nga def ba ñëw foofu?
Waaw, dama si xanaa bis daa jël ñëw fii ni daf ma opportunité bi, ma ne waaw, mën naa ñëw.
Waaw, baax na. Comme que da ngaa nekk en direct, parce que yaa ngi ma woo ci ordinateur bi, bëgguma la tamit teg fii, parce que xamoo ne yaa ngi ci en direct bi. Bon, naa la bàyyi, bu ma paree ma woo la, parce que yaa ngi ma woo ci direct bi, te su may def live bëgguma kenn ku may woo ci sama téléphone bi. Léegi bàyyi ma, dinaa la woo ci suuf après ñu wax, dégg nga?
Ok, d'accord.
Balaa nit ñi di la dégg. Ok, jërëjëf, nekk ci jàmm.
Ok.
Et non, moom moo ma woo. Est-ce que loolu mooy benn ki nga xam ne nii kii bind noonu moo tax may wax lii day indi problème? Déedéet, man ko su ma woowee ci sama direct mënuma ko couper, dama koy jël. Est-ce que yaa may dégg? Waaw kay, pour mu leer. Waaw, mais wax naa ko moom dégg na ko. Donc pour nit ñi mën a xam, ndax bu ma nekkee ne sama live laay def, mu woo ma ci ordinateur bi, yow doo nit koo xam ne du la woo, du la woo, nga toog ba tey def live, mu lay woo ci ordinateur bi, te su ma continuer wu mënumaa def live, jël ko wax ko la ma koy wax, te nag en direct ma xaw moon sax moom la, parce que xaw ma numéro am. Donc woo ko ba ñu xam ko noonu. Sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa lay ziar bu baax.
Maa lay jéglu bu baax, waaye maa lay jéglu ci action bi bu baax, maa lay jéglu.
Non, amul problème. Li nga def yoon la, parce que bu koy muy wax ni que lu muy wax sax, il n'est pas sûr de lui. Li ma ko déglu rek, ma xam ni que genre yoon lañ quoi.
Pour ñu mën a comprendre, ki ma woo léegi nii dafa am koo xam ne nii sama nit la. Donc mu woon ma, wax ma ban problème la am, expliquer ma. Ma jëloon numéro waa ji pour woo ko, mais waa ji bi ma ko woowee, dañ koy woo pour wax ko ne ko comme que dafay woote pour di ñaan naan dafa soxla lii, dafa soxla laa. Donc man Ma ne ko pour ñu dimbali ko, ma ne ko jox ma numéro, man ma woo ko. Ma woo ko nag, waa ji du ma koy jot. Xam naa nag bi mu gisee sama appel ca la ma woo tey. Xam naa nag may def live, xamul ne maa moo tax ma wax ko ko, mais man xaw ma woon numéro am. Donc kii moom dafa nekk foofu, nee na moom dafa yéen a dégg li mu wax, donc mënuma cee continuer. Donc ki nga xam ne nag moo ma jox numéro am, wax dëgg Yàlla, xam naa ne peut-être su déggee li du ko neex, peut-être xam naa moo tax ma coupé ko. Mais façon la woon pour ma laaj ko en direct, mais comme que bëgguñu, man ma arrêté ko moo gën. Waaw, damay dégg tey nit ñi nga xam ne nii ñu bari dañ maa indil ay benn wax li nga xam ne nii Sané ci wàllu ñi nga xam ne ñoo nekk Ghana. Yow ngay vice président bu association bi nekk foofu te ngay liggéey foofu ci ambassade bi, xaw ma consulat bi. Est-ce que loolu lu nekk la? Da nga yaa ngi liggéey ci consulat bi ngay liggéey wala yaay li ma wax na noonu la, ambassade bi?
Waaw.
Allo, yaa ngi dégg?
Réseau bi la, xam naa réseau bi la, maa lay dégg bu baax waay.
Ndax yaa ngi yow ci ambassade bi ngay liggéeyee?
Waaw, fa laa nekk, waaw.
Tey bi nga déggee yëfu Cheikh bi.
Fa laa nekk.
Lan bi nga déggee yëfu Cheikh bi, lan moo la lan nga kii lan nga yëg ak lan moo fa xew ci Ghana? Nit ñëpp di wax Ghana Ghana, lan moo xew? Lan nga ñu mën a expliquer?
D'abord maa ngi ñëw di leen nuyu d'abord antenne bi nga ma permettre ma mun a sensibiliser d'abord ci domaine bi nii, te domaine bi ma maîtriser la nag, parce que xam naa ko depuis 2021.
Depuis 2021.
Di nuyu sa follower yi d'abord, voilà, di nuyu ñëpp, voilà. Lii def ko, dama gëm ni ko war naa ko def parce que ci li ñu nekk, moment bu ñu nekk, mais yàgg naa ci wax, yàgg naa wax lool lool ci mbir mi. Peut-être TikTok amul woon doole boobu noonu ba tey comme jamono bu ñu toll nii, voilà. Moo tax def ko tamit dafa ñu war ñu def ko parce que yàgg nañu wax, mais peut-être gars yi dégguñu. Peut-être li am tamit boo am na, mais ci moment bu mu amee tamit, xam nga nit Yàlla mooy dogal nit, voilà. Cheikh moo am wërsëg boobu noonu ñëpp dégg parce que lan ci wàllu football la dugg te Sénégal yëgandoo ko benn yoon, looloo taxoon ni am. Mais ci dossier Cheikh du ma mun a sori, il faut nga comprendre leen parce que dafa am benn enquête bu nekk di daw te man munuma génne leneen, mais juste maa ngi ñëw juste maanaam pour expliquer Sénégalais yi mbir mi nu muy demee.
Mbir mi nu muy demee.
Nu ñu lay jëlee Sénégal, ñu ñu lay convaincre ba nga yegg si fi nga seen loxo. Loolu laa bëgg nit ñi déglu ma ak xel, bañ maa déglu ak xol, parce que yàgg na de, yàgg na, du tey. Ma xamal la ko Mohamed, man xam naa QNet, c'est QNet hein, xam naa ko depuis 2021 laa ko xam.
Mais football la wala QNet la? Parce que ñii football moo taxoon ñu dem, wala QNet la?
Moom ils sont très stratégiques, ñoom dañuy am stratégie yu grave. Mohamed, sa domaine bi ngay liggéey yow, ma xam la sa domaine boobu laa lay créer document, dossier, ma indi la fi, ma jox la ko, ma yónnee ko la par ma yónnee la document bi nga signé ko, wala nga gis contrat bi ma la yónnee si sa domaine bi ngay liggéey. Est-ce que may dégg? Football bu ñuy nax dem si Yàlla, ñooñu xamuñu luy football, ñu ko indi xamuñu luy football sax. Peut-être dañ koy seetaan ci télé, du ñu ay coach. C'est une façon de faire. Ñoom ils sont comme ça. Domaine bi nga nekk, domaine boobu la ñuy naxee boobu, domaine boobu. C'est que le problème qui se pose, c'est quoi? Il y a beaucoup d'entreprises au Ghana te leer na ni que mooy académie bu ñu joxe muy fii Accra, muy Ghana Kumasi la nekk, non? Boo jëlee ressources minières, ñu ngi fii des entreprises. Boo jëlee ñiy defar ballon, ñiy defar leneen. Léegi yow ku la xam yow d'abord, li ma bëgg ñu pointer le doigt, man je n'accuse personne et puis je ne vais jamais, du ma woo tuuru kenn, mais luy poser problème bi suñu frère sénégalais yi.
Mais lu tax?
Mohamed, képp kuy ñëw fii Accra, laaj ma kan moo koy indi.
Kan moo koy indi?
Frère am wala cousin. Képp kuy ñëw Accra fii, ton ami intime moo la fi indi, mais du Ghanéen moo la woo, du pays, un autre pays moo la mun a woolu en tant que Sénégalais. Parce que lu ñuy def, c'est grave. Ñoom bu ñu lay créer dossier, yow dañ lay teg prix ay salaire yu exorbitant, ay 450 000, ay 500 000. Léegi yow, léegi en tant que jeune, boo déggee loolu nga bëgg a tekki, lan ngay jëkk a xalaat? Damay dem, yaa opportunité buy ñëw. Noonu la ñuy naxee nag. Law bu ñëwee nii, le problème qui se pose, yaay du ñu informé wu, du ñu laajte. Yow boo gisee lii nga wax ko sa yaay, sa yaay peut-être jàngut, peut-être xamul, nga ne: "Ah yaay, woo nañ ma fële, maa ngi dem test." Sa yaay la lay wax dema, amu ci choix.
Léegi da nga ne suñu mbokku sénégalais yi la ñun tey, suñu mbokku sénégalais yi la tey, sa frère wala sa cousin mu la fay indi.
Mohamed, étranger du indi sénégalais ba sénégalais. Xanaa ngeen xaritoo, bokk entreprise bi ngeen liggéey, ngeen am confiance ci moom. Loolu tamit mun na am cas boobu.
Waaw, mais Sané.
Mais man li ma.
Waa Sané, li ma bëgg laaj mooy tey nga am sa cousin, xanaa léegi sa man ma nekk foo xam ne dama faa nekk, ma gis na ne man wax dëgg Yàlla maa ngi football, sama lépp ngi baax, yor naa xaalis, ma yéene sama cousin mu ñëw. Ah, lu tax duma ko woo mu ñëw?
Mohamed.
Waaw.
Képp ku la woo bu mu yegsee fii Ghana. Te li ma fàtte mooy lan? Boo ñëwee takk hôtel lañ lay wàccee. Te hôtel yaa koy fay, yow miy gan yaa koy fay. Ba pare tu es on te doit, maanaam tu es surveillé. Premier jour boo ñëwee doo xam dara. Premier jour boo ne cëpp Ghana doo am dara, parce que lu ñu lay dugal sa bopp ni que moo wax la ko, dañu ne Ghana boo dawee fii police dañ lay jàpp, parce que yow xamoo luy xew Ghana. Loolu mooy seen stratégie ñoom. Dëgg la, déggoo anglais, yaa ngi soog a ñëw Ghana, lu ñu lay dugal boo dawee rek policier dañ lay jàpp. Te gis nga, man damay globaliser nga comprendre, parce que bëgguma citer turu kenn. Mohamed, képp ku fi indi fii, sa mbokk yaa ko fi indi, te yow mi woowlu nit ki, yow xam nga la ci biir.
Xay.
Est-ce que may dégg?
Kon da ngaa bëgg wax Sané Kon da ngaa bëgg wax Sané man Yow boo nekkee sama cousin wala sama rakk, léegi yow boo ma woowee Accra, yow xam nga li ma fay indi man.
Balaa ma lay woo yow. Balaa ma lay woo. Yow déjà man su ma la wooyee nga ñëw.
Waaw.
Day fekk man ma d'accord, ñi ma kidnappé, day fekk man ma d'accord.
Ah, kon yow day fekk ñi kidnappé la.
Day fekk man ma d'accord ci liggéey bu ñu may proposé.
Ay waay, connexion bi waay.
Man damay ñëw Ñu jël.
Dégg Répété waata li nga wax, parce que connexion bi dafa demoon.
Sama connexion.
Ñu lay dégg, ñu lay dégg léegi.
Man buñ may indi man Buñ may indi man. Parce que muy taw quoi, man buñ may indi.
Waaw.
Man buñ may indi ba ñu wàccee ma hôtel. Dañ leen njëkk a laaj, ñu ne ñëw ñu def entretien. Déglu ma bu baax.
Waaw, mais déedéet, fi ma bëggoon a ñëw mooy yow mi nga xam ne ni yaa ma woolu ma ñëw.
Maa ngi ñëw foofu laa bëgg a ñëw. Foofu laa bëgg a ñëw. Moom dañ leen ne entre boo yegsee takk, bon nga noppalu, tout ça, dañu lay dalal. Li ñuy njëkk a laaj mooy entretien. Da nga def entretien. Entretien mooy lan? Dañ lay proposer business bi, affaire bi business la. Ñu ne la: "Ah, liggéey bi nii la, est-ce que d'accord nga ci?" Da ngay woo nit ki mu ñëw. Boo ko wooyee, am nga ci pourcentage bu ñu lay jox. Yow déjà nga joxe sa xaalis ba pare, yow nga joxe sa xaalis ba pare. Est-ce que may dégg?
Maa ngi dégg bu baax kay.
Yow da ngay joxe sa xaalis ba pare, Ñi proposé la, est-ce que mun nga woo nit ki mu ñëw? Su boobaa ñoo ñëwee woo seen morom yi ñu ñëw, noonu lay demee. Te yow bi yow miy woowlu nit ki, yow xam nga lu du fi nekk du dëgg, yow xam nga loolu. Moo tax gars yi di koy tuddee sacrifice, parce que bi ngay wone ci yow xam nga lu xew, lan moo ne Gana, yow xam nga lu fi nekk rek, mais bàyyi ma woo Samba mu ñëw. Te yow xam nga Samba bu ñëwee day joxe xaalis, te yow li ci li nga nekk nekkoo ci dëgg, yow xam nga loolu bu baax, mais lu tax nga koy woowlu pour mu ñëw? Képp ku woo boromam moromam moom xam na lu fi xew, lu tax nga koy woowlu? Pour lan? Pour gagner lan? Mohamed, foofu la ñu war a pointer le doigt, foofu la ñu war a pointer affaire yi. Man mbir bi dama ko xam, man j'ai été menacé, man ñee dañ may rey, dañ may taal, man mii wax ak yow fii Accra.
Tey nit ki di cousin am, tey nit ki bu fekkee mën naa nekk cousin am wala rakkam mu woolu ko, kon kooku ci jamono ci instant yooyu xam na ne ni moom ki muy woo ak di ko wax dara, lam koy wax lépp dara du ci dëgg.
Ci sama connexion mooy trahir.
Mais yaa may dégg bu baax wala?
Maa lay dégg, sama connexion moom mooy trahir billaay.
Mais ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, mais dama ne.
Ok.
Est-ce que tey ki nga xam ne mooy cousin wala rak bi lay woo, moom xam na ni tey dafa am kum toog ak koo xam ne moo koy wax lan nga war a wax, moom xam na ni boo ñëwee moom lan lay wax lépp dara du ci dëgg?
Mohamed, moom moo nangu business bi, loolu dama ne dafa nangu liggéey ak ñoom, dafa nangu collaborer, parce que affaire bi da ngay nangu wala nga bañ a nangu. Boo nangee nga woo nit ki, boo nangu nga ne bañuma, maa bañ, su boobaa mooy indi coow ba ngeen xuloo. Képp ku woolu moromam rek nga xam ne dafa nangu business bi, mu liggéey ci, moo tax mu nangu woote, maanaam woolu sœur wala cousin mu ñëw, dafa nangu collaborer.
Mu ko bëgg a xam, danga ne doo wax ci ki nga xam ni muy Cheikh Touré. Mu ko bëgg a xam.
Cheikh.
Waaw.
Mënuma sore.
Xam ni muy Cheikh Touré.
Mënuma sore, Mohamed, parce que le dossier en cours, ñu ngi enquête, parce que ba pare xawma ci dara ci loolu, wax dëgg Yàlla. Mais man li may wax, ku may dëgg fi may waxee, ça dépasse le dossier de Cheikh même. Amuma benn secret bi may garder, s'il vous plaît, ak garder ma benn secret.
Kon yow ma laaj la, ndax fi mu toll nii instant yii yow tuddoo kenn, mais li nga wax nii, est-ce que nuroog naag yëfu Cheikh? Damay laajte rek, mais bul wax waxu Cheikh ci dara, mais est-ce que même chose la wala déet?
Peut-être niroo na. Ba tey ay Sénégalais ñoo koy def, ba tey dama ne ay Sénégalais ñoo koy def.
Mais yéen ñi nga xam ne nii ci consulat bi ngeen di liggéeyee, nga baal ma ci ni may waxee parce que man nii laay waxee boo ma yàggee seetaan.
Non, maay fi en tant que vice-président d'association, maay fi.
Waaw, ok, vice-président association sénégalaise, ban njariñ ngeen am ci wàllu tey Cheikh muy sénégalais nekk foofu, tey mu génn àddina wala dañoo wax ne dafa génn àddina, parce que man xamatuma, xamaguma ci lu ma ci leer. Est-ce que yéen dox ngeen ci benn jéego wala def ngeen ci dara?
Bon, dox nañ ci, ñu ngi ci ba tey. Voilà, bu ministre bi bind lettre bi ba tey am na ñu fa nekk ba tey, ba foofu la xewee, parce que fu mu xew ak Accra dafa sori, dafa mel ni fii ba Thiès dafa sori, Saint-Louis du moins. Parce que boo quitté 5 heures du matin, yaa ngi fa yegg presque 10 heures, 11 heures nga fa yegg, sori na Koumassi. Li ma mën a jox ni que des diplomates dem nañu, ñu état yóbbandi, ñu ngi foofu depuis dimanche ba tey, ñu ngi foofu ci mbir mi, kenn bàyyut, ñu ngi fa.
Waaw, léegi ma laaj la tey man nga def ma nga wax ma ba ma ñëw foofu, bu ma ñëwee foofu léegi ñi proposé ma li nga xam ne nii mooy business bi, man ma bañ, lan moo ma mën a dal?
Li la dal moom, li la mën a sauver mooy lan? Gis nga boo yegsee Je te raconte juste benn waa ji bi ma inda bi ma mu ngi, il est en cours de route, muy Sénégal. Moom tamit dañ ko arnaqué fii. Démb laa ko yóbbu, mu jël bis, bàyyi na ma message, mu ne muy ci yoon Dakar, yegg na Côte d'Ivoire ba mu ngi yoon Dakar. Moom li tax mu rëcc, te loolu tamit képp ko def da ngay rëcc. Fexeel hôtel bi nga nekk nga bañ fa génn. Xam nga hôtel moom kër jàmbur la, da ngay loué bu kaam bu fa jóg rek gars yi dañuy ci réagir. Mais boo xasee génn ci hôtel ba nga dem loger seen kër, te li ma bëgg a préciser, gis nga kër ñuy loger, c'est des maisons inachevées, des maisons abandonnées. Fi nga xalaat nit dëkk na fa, fa la ñuy teg nit ñi, fa la ñuy tëj. Doo mus a xalaat nit bàyyi dëkk fii nii.
Xay mooy kër goo xam ne ni pareegul.
Les maisons inachevées. Xam nga borom kër gi moom, boo ko ñëw gis bëgg naa louer kër, mu ñëw defar la bunt ci biir. Léegi d'habitude fu ñuy nekk doo xalaat nit yaa fay dëkk. Li ma lay wax, laajal booy yépp ñu fi nekkoon. Man ñu may seetaan ci bëri xam nañ ma, du ma waxantu lu may wax. Booy jaar sama loxo ëpp na 50 personnes.
Léegi ñoom bu ñu demee ba ñoom léegi bu ñu demee ba foofu, bu ñu leen tëjee, pour ñu génn foofu problème la.
Bu fekkee ñu Prisonnier nga lay doon. Ñoom ñoo lay jox nga lekk. Te dinaa la xamal leen li nga xamatu mooy leen révélation. Gisa booy yëpp ñu yi kidnappé, mooy may naa la un mois, même boo pataa laa la wax, ñu teel la un mois di nga wàcc par force.
Da ngay jeex tàkk.
Da ngay jeex tàkk. Te li may wax nii, Yàlla ñu gis booy yooyu noonu, bés bi ngay teg bët di nga xam li may wax, waxantuma. Man voilà, man je vais au terrain, man damay dox ci terrain, damay dem daily, damay dem sur le terrain man, parce que wax ma ko parce que mais am nay Sénégalais.
Mais tey li ma bëgg a xam mooy tey kon ñoom du wàllu football bi moo leen fa yóbbu, donc lii lépp ci cunette bi nga bëgg wax.
Déet, ils dañ moo tax ma ne la mu jël ni que kii ne dañuy am stratégie.
Mais stade, mais affaire bi ci cunette bi la, mooy affaire cunette bi la wala déedéet?
Ñoom lañu kii bi, ñoom lañu, mais ñoom Mohamed lan lay def? Ah, Mohamed kii la, tailleur la. Dañ dem xool compagnie boo gën a mag Ghana fii. Ñu dem jël document boobu, ñu def copie coller, copie coller, copie coller, ñu teg la salaire bu exorbitant. Léegi yow Mohamed, boo gisee loolu rek, te Yàlla xam na yow ñoo xamuñu dara ci tailleur, yow bi nga yegsee ci ngay xam li ñu wax du dëgg. Moo tax laa bëgg a gaay bàyyi ci xel ci loolu. Gis dañ lay bind, dañ lay bind, dañ lay bind contrat. Boo ñëwee ba nga dugg seen biir ci nga xam ne contrat boobu sax ñoom sax xamuñu ci dara ci loolu.
Donc merci beaucoup.
Gis nga, dama ne boo yooyu booy ngay gis ni yëpp, ku képp ku ñu jàppul ba ñu bàyyi la, damay mel ni dañ la jëpp ñi génne, maanaam da ngay jeex takk takk ngay def. Laajal ñëpp ñu rëcc, ñu am ñu dem ñu nekk ci ñoom c'est un mois, bu ñu ñibbee Sénégal nu muy mel, ñu ñuy mel.
Léegi am ku nekk foofu Ghana. Woo sama yaay pour man ma nekk ak moom foofu, mu woo sama yaay ba ma ñëw, mu ne ma fokk ma jox ko dara, mooy fokk ma jox ko xaalis. Xaalis bi ñëw, xaalis bi bu ñëwee, est-ce que man ak yow dañ koy séddoo wala yow yaa koy moom yow?
Côté boobu ma gën a leeral nga comprendre ci mbirum xaalis bi. Xaalis boo ñëwee takk, yow mi yor xaalis, bu ma la woowee, buñ ma woowee ba ma ñëw toog, ñoom dañuy ne entretien. Entretien boobu nag, boo paree entretien bi, ñu ne joxe xaalis. Ñu boo demee ba ko joxe xaalis bi, ñoom dañ lay yóbbu léegi. Mais day fekk yow nga nangu collaborer ak ñoom. Ci moment bu ñu jël xaalis yow, day fekk yow nangu nga liggéey bi, parce que dañ lay après boo ñëwee dañ lay teg, ñu ne liggéey bi nii la. Boo defee lii nga gañe lii, boo defee lii nga.
Non, comprendre ma foofu. C'est-à-dire yow, waaw.
Ci xaalis bi ngay wax, xaalis, mbirum xaalis bi la bëgg a expliquer nga comprendre.
Waaw, c'est-à-dire yow nga woo ma ba ma ñëw. Wala yow nga woo ma ba ma ñëw, léegi ma woo sama yaay.
Ma ne yaay yónnee ma 500 000. Léegi man miy wax sama yaay 500 000, léegi xaalis boobu nu mu demee? Man mii laa woo sama yaay na ko jox ma 500 000, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Xaalis boobu foog bu fekkee da nga ñëw xaalis bi cash. Wala sa yaay daf koy yónnee, ci kan la koy yónnee d'abord? Loolu lay wax ji, ci kan la koy yónnee? Est-ce que ama erreur bu bëri bu ma erreur bi gars yi juumte bu gars yi def mooy lan? Ñoom bu ñu leen yónnee xaalis, ñoom dañuy jox seen numéro ñoom pour nga indi foofu xaalis bi. Yow joti jot du gis, doo gis xaalis bi. Laaj ñëpp ñu joxe seen xaalis ndax gis nañ seen xaalis bi, da nga koy transfert ci beneen numéro Burkina nga koy transféré. Yaa ngi may dégg?
Parce que Parce que baal ma rek.
Laaj ñëpp ñu joxe.
Foofu moom Waaw, parce que yow waxoo waaye man Waaye dafa am benn accent bu ma gis keroog ci benn am kenn ko teg, mais accent bi boo ko déggee, accent ki doon wax burkinabé la, du ghanéen parce que Non, man maa wax, yow waxoo, yow waxoo, man maa wax.
Ñëpp ñu joxe xaalis bi. Ñëpp joxe xaalis. Ci bu Mohamed. Yow yaa wax. C'est que man damay leeral mbir mi, ma comprendre nga comprendre ko. Gis nga ñi ngay tudd noonu, ñu ngi ci, ñoo gën a takk rip, ñu ngi ci. Parce que man li nga dégg loolu laa dégg.
Lu tax nga ne ñoom ñu ngi takk, dañ ci takk rip?
Non. Ñun français, pays bu ne am na ton bu muy làkk français. Am na ku ne ak ton bi.
Noonu laa ko xamee nag, ba ma ko déggee laa ne non, kii du ghanéen, kii burkinabé la.
Mohamed, na ma Yàlla bal, na Sénégalais yi bàyyi ci xel bu gis nga Ghanéen yi. Ghanéen yi ci combat bi de. Ghanéen yi ñu ngi ci combat bi. Gis nga ñu xamut ñoo ne Gana, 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 ñu bëri naa la xam ne leen ci Gana. Gana ñoo daxa mandu ci àdduna bi. Mu Gana yi mun ngeen xeex nii, da lay romb dem yoonam, du la faale bu la xamul. Mbir mi nañ ci tey bu baax a baax a baax. Ñu koy def Sénégalais bokk na ci. Man Sénégalais laa mun a lim ak si yeneen pays, maanaam ñu ñuy dëkk ñuy làkk français ñoo ci nekk ci mbir mi, ma xamal la ko.
Sénégalais ak yenn gars yi nekk ci mbir, mais moom.
Mais sénégalais ñooy collaborer, ñoom ñooy collaborer léegi.
Mais nan nga mën a nan laa mën a man nan nga mën a collaborer ak sa yaay ne ko yaay yónnee ma lii, sa yaay di jaaxle, yow nga sa yaay di la yónnee xaalis bi, yow nga yow.
Yaay bi fa te lu gën a grave mooy lan? Suñu yaay yi.
Problème man bi ma dégloo vidéo bi ka doon wax, man xam naa ne moom burkinabé la, parce que man am naa ay xaytu burkinabé yu baree bari, góor ak jigéen.
C'est que li ma la bëgg a expliquer, ñoom ñoo ñi nga wax noonu fii Gana ñoo gën a bëri fii te ñoo nekk ci mbir mi.
Man nag ngeen baal ma li may wax, Bamba, bu fekkee ne yaa ngi may dégg, man maa koy wax. Bamba mi nga xam ne ni moom moo doon xaytu Cheikh, bu fekkee ne mi ngi may dégg, Bamba, yow moom bu fekkee ne mi ngi dund na, mi ngi dund ba tey te dara jotu ko, Bamba, yow nan la xoolaat. Waaw, loolu rek laa am lu may wax. Bu fekkee ne dara dal na ko moom Cheikh, te Cheikh dafa am lu ko dal, yow Bamba nan la xoolaat, parce que man li ma dégg lépp ak ni nga waxee lépp, sa yaay de mën na cee ba ñàkk bañ a xam dara, waaye yow Bamba, yow rëccoo ci, parce que yow xamoon nga la xew. Man sama xalaat la nag, ñi baal ma, nga woote ñëw wax dëgg bi da ci am solo, wala nga xool li ñuy def, mais bul ñëw di jëlaat yeneen Sénégalais di leen yóbbu foofu tey dara di leen dal, ngir Yàlla ak yonent bi. Baal ma ñu continuer, mais yow li nga wax dafa am solo, parce que dafa am foo doon waxee nga ne tey buñ indee xaalis bi ñu yow man mi ci yow mi ci boppam da nga ciy am, c'est-à-dire.
Mais xaalis bi yow bu ñu la yónnee xaalis bi, yow doo ko jot. Yow mi d'habitude da ngay woo sa famille mu yónnee xaalis bi, ñoom ñoo lay condition numéro bu ñu lay jox nga yónnee xaalis bi.
Léegi buñ ko léegi léegi bu ñu yónnee léegi bu ma yónnee xaalis, bu ñu yónnee xaalis ba pare, man du ma ci am, man moom du ma ci am dara.
parce que Doo ko jot dërëm sa, doo ko jot.
Léegi ñi bàyyiwaat ma foofu pour may toog di laajaat xaalis rek. Léegi man lan mooy sama intérêt foofu?
Ñoom dañuy am ay boss, ñoom par kii la, par kii la, nii ngay def, da ngay monter escalier yi. Mooy ma raconté benn anecdote.
Lu am fii, c'était 2024 bii passé, te xam naa ñu may suivre ay Sénégalais. Pour te dire que pour li ma confirmer, ay Sénégalais ñoo indi moromam. Sénégalais moo wowlu fii, moo wow, moo maanaam moo woo, moo indi frère am, benn copain bu ñu xamante chantier. Chantier ba pare, gars yi nañuy def attention. Gis seen chantier yi, école yi, képp ki nga miinante nit bu la commencé envoyer message di insister insister, boo mën a ko bloqué pour nga bloqué ko, fu mu jëm ak yow ci kii la lay yóbbu. Te ñu ne ñi indi ñu bëri, ñoom déjà dugg nañ ba xam nañ ils sont désespérés nag. Léegi ils sont obligés di woo, di taper fu ne, di woo ku ne. Ki nga gëj a dëgg da lay woo, ki nga gëj a dëgg laa lay day jógee mu envoyé la message, da ngay tiit. Nañ ci bàyyi xel ci loolu li may wax. Nañ ci bàyyi xel waa képp ki nga gëj a dëgg mu envoyé la message lu yàgg a yàgg yàgg, insister insister, foofu la jëm ak yow. Bu yeboo ngeen préparé loolu noonu. Gis nga xaalis bi, ñoom duñ ko jot de. Ñoom dañ lay yëgal ni sa famille bi yónnee na temps sa waa sor nga ama. Ñoom dañuy garaaw de. Gis nga boo xasee dugg seen kër, ñoo lay condition lu leen neex ngay def.
Léegi boo bañee nag, boo bañee, bu ñu la waxee woote la, nga ne woote wu ma, maa bañ.
Woote yow do yow yoroo sa téléphone, loolu lay problème bi. Mun nga sa téléphone ba pare yoroo ko, amoo connexion, fooy connecté?
Mais gis nañ am na ñoo xam ne ni dañ leen di jël jox leen ne leen wax ak leen seen si wax ak leen ak seen famille.
Ñu ngi taxaw, ñu ngi taxaw sa wet. Te am na ba Sénégal bu fa nekk bu lay traduire, bu loo waxee lu nga war, gars yi lay ne chef yi kii moo wax lii la wax, lii la wax. Mohamed, man woo naa benn boy fii, mu ngi fii, dañ ma jox numéro, ma woo ko, ma ne ko yow dañ ma jox sa numéro, dama ko envoyé message, làkka ko olof. Mais gis nga booy bu ma tontoo, man daf ma tontu tontu bu salte sax, te man dama ko doon, dañ ko kidnappé.
Te say moromu sénégalais ñooy traduire ñag yi.
Mohamed, am nay jigéen, ma xam la ci business bi, am nay jigéen, am nay góor. Am na jigéen bu siiw, maa yor numéro. Te ma bëgg a lancer benn message par rapport ñi yor numéro yi, mooy ñi indi mooy lu am nii.
Waaw.
Nee leen bu ñu woote ci numéro yi, nañu bàyyi woote. Enquête baa ngi ci, nañu bàyyi woote ci numéro bi.
Bàyyi leen di woote yi, dégg ngeen.
Ñu bàyyi woote parce que bu ñu woote ñoo dañuy peut-être ñu ngi seetaan lay laaf, kenn bañu ko, mais nañu bàyyi di woote, nañu bàyyi liggéey baa ngi dem, nañu bàyyi di woote.
Mais foofu laa leen di wax foofu ci côté boobu. Parce que dafa am yow sa téléphone bii nga yor nii, moom laa la woowee sànq.
Waaw, moom nga woowee sànq, mais ñaari numéro laa yor.
Ñaari numéro nga yor.
Waaw.
Waaw, ok, parce que man dafa am lu ma leen a bëggoon a wan nii en direct pour ngeen gis ko. C'est très facile. Gis ngeen numéro yi nga xam ne nii mooy numéro Ghana, numéro bépp dëkk. Bépp dëkk am numéro bi, c'est très facile. Léegi nii bëggoon naa leen wan pour ma woo kii en direct ci ñetti numéro yu bokkul wala ñeent wala juróom. Mën naa ko cee woo léegi. Sama dama koy def léegi nii, woo ko ci ñeenti numéro, mooy wax ban dëkk laa ko ciy woowee. Kon ngeen xam ne par exemple tey xaw ma ndax téléphone boobu lay defee kii wala.
Xaaral ma def la signe, xaaral ma def la signe.
Waaw, def ma signe, def ma signe ci benn numéro. Léegi ma wan leen en direct ne leen bu leen kenn woowee ci benn numéro bu mu mën a doon, bu leen yaakaar ci dëkk boobu la nekk, ndax loolu yëpp ci naxaate la. Dañuy wax numéro yi, lu tax gars yi di ko wët mooy entreprise yi ñoo doon, dañ doon ko def pour entreprise yi. Nga xam ne entreprise yi dañuy yor seen numéro bopp, ñoom ñu yor seen numéro bopp, nga xam ne mën nañoo woote, wala nga yor sa numéro boo xam ne WhatsApp la, bëggoo kenn ku ko xam, sa numéro personnel, numéro boo xam ne sa numéro moom nga jox sa banque wala dara, bëggoo kenn ku ko xam, nga jël benn numéro fictif, mooy numéro ñuy waxee ni mooy yii, nga def ko WhatsApp. Numéro bi du am puce. Loolu dama bëgg ngeen xam ko. Numéro bi du am puce, mais numéro bi WhatsApp rek nga koy def. Mën na doon Sénégal.
Maanaam ay message.
waaw Léegi.